Na ci njuumte yi nga xamante ni nit ñi dañ ciy tàbbi ci biir weeru koor mooy jàpp ne weeru koor moom weeru nelaw la moom. Jàpp ne weeru koor moom waruma liggéey dara, dama war rek tëdd di nelaw. Weeru tayyel la, weeru sànq ay julli la, weeru sànq ay waxtu la, weeru vee la ci loo xamante ne du luy jariñ, am po ak ay mooy Yàlla, wala di seetaan li nga xamante ne moom mooy ay théâtre. Lii njuumte la loo xam ne ñu baree bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi. Nga xam ne weeru koor du ñu liggéey dara loo xam ne da leen di jariñ ci àdduna wala ci àllaaxira. Weeru koor dañuy sànk lu bari ci ay julli comme niñ ko waxee woon. Weeru koor dañuy faral di vee ci guddi gi ci loo xamante ne du jaamu Yàlla, ci loo xamante ne am polay doon. Nga xam ne bëccëg bi dañuy yendoo nelaw, guddi gi ñu fanaanee fo. Ana kii gan njariñ lay jëlee ci weeru koor? Guddi gi damay fanaanee fo, te jaamu Yàlla yi dañ daan fanaanee julli, wala ñu fanaanee jaamu Yàlla, wala ñu doon ñuy li nga xamante ne jéggalu Yàlla, wala ñu tëdd nelaw noppalu ngir bu subaa ci bëccëgu weeru koor wi ñu mën a xër ci jàng alquran, xër ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala yiw àdduna ak yiwu àllaaxira, xër ci tudd Yàlla. Kii moom bëccëg bi day nelaw, guddi gi day fo. Kooku nan lay jariñoo ci weeru koor? Kon lii njuumte la loo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi. Te mu bokk ci njuumte yi gën a mag nag mooy théâtre yii nga xamante ne moom la ñuy seetaan, nga xam ne dañ ciy saboote Yàlla, wala ñu ciy saboote diine lislaam, di ci minimiser li nga xam ne mooy koor gi, def ko muy loo xam ne am polay doon, ñépp ñàkkal ko fayda, ñuy woor di sàcc di naan, di julli di geesu, wala ñuy minimiser lépp loo xamante ne moo jëm ci jaamu Yàlla yii nga xamante ne ponk la ci ponki diine. Nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dañu woon wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Màggal yi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala màggal ci ay jaamu Yàlla, nee na loolu dafa bokk ci ragal Yàlla. Ñun ñu ñëw di ko fowee, te di fowee lu jëm ci diine, wala di fowee lu jëm ci Yàlla, wala di fowee lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day génnee nit ci diine, wal iyaadu billah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kon théâtre yooyu ñooña di ko def, ña ngay def ay njuumte ci fowe ga ñuy fowe diine, waaye ña toog di ko seetaan gërëm ko mu neex leen ba ñuy ree bay kekku, ñooña ña nga ànd ak ñay def ladul noona ca lañuy def ba kontaan ca bay kekku. Loolu ab jullit bu ko seetaanee, bu ko xoolee, dafa war ab xolam dafa war a metti, mu daal di koy dummóoyu, waaye mu xupp nit ñi ngir ñu bañ koo xool, waaye mu xupp nit ñi ci toog di yàq waxtu ci loolu, même bu doon lu dagana seetaan la. Fekk yaa ngi woor, waroon ngaa yittewoo leneen loo xamante ne moo dul loolu. Waxuma la nag bu fekkente ne dafa làmboo yu bari yoo xamante ne ay mooy Yàlla la. Te doy na sëkk ci théâtre mooy li mu làmboo lépp mooy wax lu dul dëgg la. Maay sa baay te doo baayam, mani te neewooni, dem naa te demoo, def naa te defoo, dikk naa te dikkoo. Nga xam ne li ñuy wax lépp maanaam wax lu dul noona la, loo xamante ne sharia da koo xaraamal. Waxuma la nag bu fekkente ne dafa làmboo leneen loo xamante ne saboote diine daf ca laxasu. Kon jëmmi topp théâtre yooyu di ko seetaan ak yeneen xeeti mooy Yàlla yi dafa bokk ci li yonent bi doon wax naan ku bàyyiwul waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan. Kon nit ñi dañoo war a wattandiku loolu. Bu dee guddi gi la, yittewool julli ak yittewoo jaamu Yàlla. Boo ko deful nga nelaw pour bu subaa nga mën a am ànd ak cawarte ci jaamu Yàlla ak liggéey. Bokk na ci njuumte yi, te moom lay mujje ci tomb bi, mooy ñu baree bari njaal beenu weeru koor dañuy góorgóorlu, jàkka yi fees del, ñuy jàng alxuraan ak a ñaan, dem dinaa fi la ji ci guddi gi. Waaye bu ñu demee ay fan yu néew daa di yokkat, daa di tayel daa di leen di dugg, ñu daal di mel nañu meloon. Fukki fan yu mujj yi ca koor ga moom nga xam ne ci lañ waroon a gën a góorgóorlu, duñ ko jox sax yitte, nga xam ne ci leneen lañuy ne. Kon loolu bokk na ci njuumte yi gën a mag yoo xam ne ñu baree bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi. Kon weeru koor bu dugg see, góorgóorlul bu baax ci jaamu Yàlla ak moytu bàkkaar.
Bu fukki fan yu mujjee ñëwee, gën a la yokk sa góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fukki fan yooyu daan dugg si, day daa di góorgóorlu ci wàllu jaamu Yàlla, di yeewaa këram, di dundal guddi gi ñuy jaamu Yàlla. Kon nii mooy ni nga xam ne noonu lañ ko war a dundale. Waaye ñu baree bari dañuy tàbbi ci njuumte ci góorgóorlu ci commencement bi, fan yu néew ñu daal di yokkat, daal di cay génn. Loolu nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Wallahu aalam.